Mode Korité dafay dellu si waat ci Télévision Futurs Médias. Yéen a ko doon laaj, yegg si nañ ci. Ren nag on va célébrer la mode de A à Z. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu mode, moo xam ngay jaay wala nga koy defar, dal, takkaay, yére ba ci cosmétique, yéen ñëpp ci ngeen bokk comme ni ñu koy defee at bu jot. Ren nag dafa nar a gën a dàqati ndax à travers un grand show télé, Télévision Futurs Médias dafay célébrer la mode de A à Z. Yéen ñi ci bëgg a bokk, numéro bu baax baa ngi, c'est un numéro pro mobile. Bu ngeen bëggee bokk ci mode Korité, yomb na, da ngeen di woote dès à présent ci 75 520 05 05, 75 520 05 05. Ma fàttaliwaat leen ko: 75 520 05 05. Bu ngeen wootee di ngeen mën a.
Mbokk yi, ñuy jégalu bu baax a baax ci dog-dog weewee nga xam ne nag moom moo ñu dog sànq. Li ma leen doon digtal bokk na ci ñeenti tuut tànk yi nga xam ne ñoom ñoo génn àddina ci hôpital Magatte Lô bu Linguère. Nag Amadou Kanar Diop, xam ngeen ko, xam-xamam màcc na jëm ci wàllu lakk-lakk, nekkoon na fi itam commandant sapeur pompier. Li mu xamle moom moo di fii sax si Ndakaaru ñaari hôpital kes donc ñoom ñoo fi am li nga xam ne nag moom moo dëppook lépp lu ñeel wàllu jéey yu ni mel nag bu amee nees mën a def ba daal di fay lakk-lakk yooyu. Dikkaat na ci ñaari hôpitaux yooyu nag, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro chez Latir.
Ji ci suba dafa am tiis bu metti bu xew daara Linguère, hôpital Magatte Lô la service pédiatrie bi lakk ba rey ñeenti liir, ñaar ñi am ci ay gaañu gaañu yu metti. 3 weer ci gannaaw, hôpital centre de santé bu Gaspard Camara ci Ndakaaru lakkoon na te jëluñu ci ay mesures. Lii nag dafa war a tax ministre bi yor intérieur ak protection civile ak ministre de la santé jël seeni matuwaay pour ñu xoolaat sécurité incendie ban dayoo lay am ci biir hôpitaux yeeg établissement de santé yi. Ñu xool directeur établissement sanitaire yi lan lañu war a jëlee sécurité incendie. Ba it nag ci règlement boobu ñu bind ci lu am solo: ku ci respecté wul règlement bi, responsable bi ci respecté wul règlement bi, yan daan la ñu war a teg ci sa kaw. Règlement bi nag jël na ay firnde yu wóor. Xool na d'abord ca ba ñuy naal hôpital bi, maanaam ca conception ba. Xool na bañ koy tabaxee nan lañ ko tabaxee war a mel. Xool na nan lañ ko war a occuper, nan lañ ko war a utiliser. Xool na loolu. Fu mel ne Ndakaaru, ñaari établissement santé yoo xam ni ay centre universitaire lañu, mooy Fann ak Dantec, ñoom rek ñoo fay toppatoo seen moyen de secours incendie yi régulièrement. Ñoom ñoo koy saytu, di ko xoolaat, di def maintenance bi annuellement, muy waa hôpital Fann ak hôpital Dantec. Yeneen hôpitaux yi nekk Ndakaaru yépp kenn defu ci lu demee noonu.
Dina bokk ci li ñuy waxtaanee, mbokk yi, di bés wi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp li nga xam ne moom moo di sibiru fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne nag ay jéego daal nañ ko ci def bu baax a baax, ndax itam bu ñu defee ab taxaw seetlu atum 2015 ba suñu joon yàllaay tey, mu mel ni nag paj mi mi ngi gën a wëy di gën a bar. Waaye itam bu ñu sukkandikoo ci li lee nga xam ne professeur Daouda Ndiaye daal na koy taxawal, mu di làmp, lu ni mel itam dina sóobu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di xeex bi fii ak atum 2030. Pape Fara ñi ngi ak Youssou Baro ci reportage.
Ñu gis ci ay jéego yu mag nemmeeku ci xeex li nga xam ne moo nekk jàngoro yu sibiru. Résultat bi buñ ko amee, stratégie globale bi nga xam ne teg nañ ko te acteurs yëpp dugal ci seen loxo moo tax.
Tey jii ñi doon am sibiru bi, mun naa ne buñ tolloon ci 100, wàññi nañ ko au moins de 9 %, avec plus de 48 % de la réduction du nombre de décès. Et là, il faudra s'en féliciter.
Waaye nag des na leen ay jéego yu bëri ngir fexe ba dàq lii di sibiru ci Sénégal fii ak atum 2030.
Nous devons consolider les acquis, mais aussi et surtout.
Danoo war a dëgëral bu baax li nga xam ne moom lañ jot a am ci xeex bi, accéléré nag contrôle yi ci zone yi nga xam ni risques yi dañ fa rëy lool ngir am objectif yi fii rek 2030. Askan wi nag am nañ rôle bu mag buñ ci am, moo tax nag maa ngi leen di woo bépp initiative buñ def ngir xeex nag lii di paludisme. Kon nag ñoom ñëpp nañ ci taxaw, bu ko defee jàngoro yu sibiru jóge fi ba faaw.
Efficace contre le paludisme.
Ñoom ñu jàpp ne ak appareil bii di làmp dina gën a yombal lii di xeex bi.
Technologie bi nga xam ne mooy lampe, buñ ko dugalee ci système bi, yóbbu ko au niveau des structures sanitaires, mu fo dooleel yi fi nekkoon, Benn cas dootul échappé di, donc cas yëpp dina leen faj te benn cas dootul échappé en matière de prévention. Donc day tax Sénégal agenda bi ñuy jël pour ne dañuy xeex éliminer paludisme fii ak 2030, moom am nañ ci yaakaar que tey buñ ko li bu gaa yi jàppee rek, sibiru mën na fay jeex d'ici 2030.
Gannaaw cérémonie bi, ñu daal leen jox ñett ci ay camions yu mag, lépp rek ngir fexe yombal xeex bi ci jàngoro yi sibiru.
Mbokki, Forum Civil moom mooy sàkku ci DER mu daal di fësal listuk ñi nga xam ne nag jot nañoo jëfandikoo ci koppar yi nga xam ne nguur bu Sénégal moom moo ko daal di teg jagleel ko askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci Birahim Seck, li mu xamle moom moo di lépp lu jëm ci leeral ak itam yoonal baax na ci li nga xam ne rek moom moo di àlluk bokk moomeel gi. Dañuy teewlu ay kàddoom moom Birahim Seck ci micro Modou Fall ak Mohamed Sow Dieng.
Ñu leen ñu wax ñu date naissance ki jot, laajuñ leen également ñu wax ñu bu leen neexee même voilà yenn données yi nga xam ne moo gën a maanaam sexe nit ki. Loolu laajuñ leen ko. Li ngeen laaj mooy turu nit ki, fu mu dëkk, ñaata la jot, ci ban commune la nekk. Loolu déjà citoyens yi ñoom mën nañ def seen contrôle citoyen pour xam kan moo jot, ñaata la jot, fu mu dëkk. Su ko defee, en tout cas Forum civil xam ne nekk na Sénégal fépp, Forum civil la mën a waxee, mën nañ def ba nga xam ne képp koo xam ne jot na nekk ci commune, ñun dañoo xam ne ndax diw jot na wala jotul ak ñaata la jot.
Birahim, vulgarisateur yu Siin ñoom nag ñoom ñooy laaj seen wàll ci li nga xam ne moom moo di nar wi, ndax itam li ñu xam ne moom moo di jàngoroy coronavirus tax na itam lu jëm si seen i ay activité daal di tàggatémbe, donte de am na ci ñoo xamante ni nag ñoo nga leen fa teg ngir rek ñu leen di liggéeyal. Ay kàddu la yoo xamante ni yëkkati nañu ko, bëgg nguur bu Sénégal daal di ci jote. Ibou Diouf, Amadou Ba.
Ñoom ñi ñëpp di ay ouvrier yu yëngu ci wàllu vulcanisation, defar panneau mooy li leen di may ñu suturlu. Waaye mbas mi di coronavirus am na lu ñu nasaxal ci seeni activité.
Ndaxte bu dee ñun ñëpp ay defarkatu pneu lañu, ay jaaykatu pneu lañu, te Covid bu ñu jógee ñëpp jàpp ne am na lu bëri li nga xam ne da koo gàllankooral, ndax suñu revenu yi tolootul noonu. Suñu apprenti yi nga xam ne moom la ñu yore woon, ku ci nekk boo ci yore woon cinq wala six wala sept, am nga jafe-jafe, ndaxte li nga daan am amatoo ko.
Bokk na ci ñooñee regroupement bi ëmb vulcanisateur yi bàyyi ko Sine. Jamono ji nag ñu ngi xaar seen wàll ci koppar bi ñu jagleel lépp lu aju ci wàllu tàmbalewaat activité yi.
Jàpp naa ne ka nga xam ne da nga koo fekk ci bérébu liggéeyukaayam muy liggéey, am ñaari apprentam wala ñett wala ñeent wala juróom, te ñi nga xam ne jàpp na ne moom bu nekkee ak ñoom lu mat 2 at wala ñett, ku ci nekk war na koo bari mu dem liggéey feneen. Yaakaar naa booy jàpp emploi war nga ne mun a gëstu. Donc loolu moo tax daal wax dëgg fa Yàlla ma jàpp ne gouvernement bi, précisément le président Macky Sall, nañu gëstu bu baax a baax a baax a baax.
Vulcanisateur yi nag, dawalkatu yoto yi xam nañ rek ñu am njëriñ lañ ci seen activité. Ñooñe nag ñooy saytu lépp lu aju ci wàllu pono, te ku ne pono tamit wax ci wàllu sécurité.
Ibou Diouf, Pekes ca département bu Tivaouane, foofee nag askan wa ñoom ñoo dajaloo, ndax itam li ñu xamle moom moo di lott nañ di wéy ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkonteel, rawatina lu jëm ci wàllu ndox, ndax li ñu jàpp moom moo di seen ak forage wa nga xam ne moom moo fa nekk te itam di cëggalu guy ba mu paanee ba tey nag ñu ngi wéy di des ci li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe. Bokk na ci itam lu mat mètre cube d'eau wi nga xam ne itam daal nañ koy jëlee ci 35 daal di koy yóbbu ci 50. Wax nañ yëkkati seen ay kaddu dénk ko suñu ndaw ba nga xam ne moom moo ñu teewal ca diwaan bu Thiès, Cheikh Anta Diop Selatir.
Dëkk yi di Njookaa jàpp Sugeer, Njukki Daqaar, Xaagaan, Yendaxeen ba Tibaar, di dëkk yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Pekes. Dëkk yi day jamono yi dañoo am jafe-jafem ndox, ndaxte forage bi nga xamante ne moo daan nandal dëkk bi daanaka dafa nekk ci ay jafe-jafe, ndox amatul. Te nee nañ forage bi biñ ko tegee ci beneen société, facture yi dafa gën a cher.
Pekes ak li ko wër amuñu salaire, ay baykat lañu, dañoo bëgg mbayum noor. Ca it ak daaw dik fekk nu jënd mètre cube 35 dërëm, mu di def ko 50 dërëm, en plus mu defoon TVA 18 %. Loolu attanuñ ko, mënuñu ko, ay baadoolo lañu, te duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg.
Soxna Waly Thiam mi nga xamante ni moom moo yor kàddu jigéen ñi ne nag jafe-jafem ndox mu tar la ñu am jamono yi, ba tax ne nee nañ askanu Pekes ak dëkk yi ko wër ñëpp a sonn.
Dañ daan def kër gu ne jigéen ju fa nekk fay 100 te mosuñu noo coupé ndox. Ñuy dem ba Yàlla dogal ñu yokk indi ay facture, mosuñu noo coupé ndox. Tey ñu dem ba indi ñu facture ay 55 000. 55 000 nag bënuñu ko, waaye dañu ko mënul, bëgguñu ko. Aquatech nañu dem. Bu doon courant la tey la ñu yokk, du ñu jox doxu ñaxtu, duñu ci wax, ndax boo mënee fay taal, soo mënul nga jënd sa sondel taal. Ndox nag doon na loo xamante ne mënut a ñàkk ci doomu aadama.
Pekes daanaka ñu ci bëri nag fii ci mbayam dër la ñuy yëngu. Forage bi moo leen daan jàppale, waaye nee nañ bi mu amee jafe-jafe ba léegi seen projet yu bëri dafa taxaw, rawatina ndaw ñi nga xamante ni dañoo jóge woon Ndakaaru ñëw fii doon liggéey si.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñela la. Mbokk yi, boobule élément fa la ñuy jaar daal di buural wile jotaayu xibaar. Dig daje incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léa Soukeyna Ndiaye dina fi teew si xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee tam ma leen jox dig daje ëllëg ci waxtu wile. Lu mooy loolee ma leen di ñaanal ndogug jàmm. Jaa ngeen jëf mbokk yi.